Deuxième buzz bi ba tey ci coalition Yewwi Askan Wi la ñuy desandi ak Benno Bokk Yaakaar.
Bari bari rek.
Waaw, comme temps yi yéen a xew kay, du ñàkk nit ñi di waxtaan si yéen.
Mais moom bokk si de.
Bokk si.
Bokk si, waaw.
Dañoo diwoo lem.
Donc ñu gis ne que bi coalition Yewwi Askan Wi di amal seenu concert casserole, Benno Bokk Yaakaar ñoom itam, ñenn ci ñoom ña nga woon ca wet ga di yëkkati ay kàddu di tontu ñi nga xam ne ñoom ñoo di coalition Yewwi Askan Wi ak ñu jàpp ne moo nekk ca bopp di Ousmane Sonko. Ki nga xam ne nag moom moo nekkoon ca boobu lépp conférence de presse, ñu gën ko ràññee ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko te ñu bari gën ci bàyyi xel, mu di Lat Diop, di directeur bu LONASE. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, yéen kaay yëpp moom la ñu xëy titré di ko waxtaanee, ginnaaw bu mu waxee ne on ne laissera pas ce pays entre les mains d'un fractinisme, un séparatiste, un rebelle qui ne s'assume pas. Donc loolu moo nekk kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, toftal ci ne nguuru état bu Sénégal du yàqoo ci loxoy président Macky Sall. Te li nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, jamono ji ay góor lañ, ñoom mën nañ ko comprendre, ndax bu ñu demee ba ñaari soxnaam wan ko ginnaaw, donc dafay am yëg-yëg boo xam ne mën na koo am ba mu indil ko ay yenn saa yi ay jaxasoo ci wàllum xelam. Waaye itam Sweet Beauté kam tëj na te Adji Sarr maaseetul. Ba mu ca noppee mu wax ne li nga xam ne moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar, maanaam dañoo dal di am dëgg, maanaam ñoom ñooy vainqueurs yi ci kaw li nga xam ne moom moo di coalition Yewwi Askan Wi. Ne Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, le 29 bi passé bu ñu génnoon, dinañ xam ne ba si dëgg góor moo koy bay.
Jibril.
Waaw.
Léegi maanaam politique, wax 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 bi, kàddu yi ni muy mel, kàddu yu ñaaw yi, sàndante wax, kii wax fi, kii tontu fi, jokkoor maa jot jokkoor leen gi.
Waaw, xam nga man damay ruus moo koy déglu moom, parce que moom benn dafa dem élection poulain kii gagné ko. Loolu rek gàcce la. Et deuxièmement que troisièmement, c'est pas un responsable. Kaddu yi. Un vrai responsable au-delà la ko la ñuy xaar. Parce que vous êtes le nekk nga directeur ba tay directeur.
Mooy directeur LONASE.
Intellectuel la nekk, directeur non de la coopération la jaar.
Instant mooy directeur LONASE.
Man bu may déglu laax muy wax yi damay ruus. Parce que il vise seulement une personne. C'est pas une personne qu'on doit viser, c'est dangereux. Et ñi yor nguur, boo yoree nguur da ngay éviter du prononcer yu yenn. Am na benn terme bu mu utiliser, rebelle, c'est pas bon.
Oui, loolu moom d'accord naa si.
C'est pas bon. Et troisièmement, moom lu ko ñogal moom bu ne gars yi bu ñu génnee ñëw Géejawaay, gars yi ñëw Géejawaay ba tey. Yow bi élection yi jotee, ñun bi ñuy ànd moom ñemewul génn moom.
D'accord.
Xam nga fi gis nga bàyyi ba jàll bi jàll ngay topp si di dóor moom, loolu lay def. Et moi j'ai dit que man ñi ànd ak président bi, parfois damay rus si seen i comportement, parce que sont pas des responsables. Il faut être responsable. Un responsable, boo yoree daal da ngay wan ni man responsable lii, ça veut dire que il ne mérite pas sax moom li ñu koy def, parce que kaddu yi, kaddu da nga koy odd nit ki, même bu lay attaqué sax. Boo yoree nguur war nga am grandeur ak hauteur, mais c'est humiliant.
Mais tamit Sonko demoon na Géejawaay, am kàddu yu mu ko jox.
Non, non, attends, xam nga dama ne la.
Loolu la nekk di ruminer ba tey.
Déedéet, taxul.
Mais bu nekkee moom tam ay ñoom rek lay wax moom tamit.
Non, attends, même bu dee wax sax njombe njombe yëpp yëpp yëpp, moom yaa yor kay di wuti, mais da ngay am hauteur. Moo tax gis nga communication toujours dafa am ñoo xam ne parce que il veut conserver lu mu yor, fépp fu mu dem toujours day daanu rek. 2014 laaj Aliou ñu gagné ko. Mu ñëwaat 2021 ñu dóor dóoraat ko. C'est-à-dire que dafa am kàddu yoo xam ne lii mooy wane kat man kat maa ngi si terrain bi te man Géejawaay laa dëkk, Géejawaay la dëkk. Li muy wax gëmu ko moom.
D'accord.
Ah bon?
Biir daa gëm ko, waaye tase nañ stade ñu ne ñoom am na teg yooyu mu daw yéeg sa kaw, fu ñu tase day daw.
Lu tax muy daw?
Ah bon, xam nga bu ñu ñëwee teg ko loge bu ne tëll toog man conseil la.
Non, keroog Ci li ma am ay xibaar Non, ci Jibril, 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 Jibril.
Day jóg dem. boo ko nuyoo, xam nga ce qui est boo ko nuyoo nii. Mais c'est pas gis nga politique.
Est-ce que du bëggul ak amal ngeen benn affaire moo tax?
Non, Aïcha, la muy wax ci
Non, non, moom ba ñu soxlaa dëgg ba mu doon attaqué Macky.
Waaw.
Mais dara ñëw si Ahmed.
D'accord.
Moo tax changement yooyu man Sénégal xam nga.
Non, mais keroog stade yéen a forcé barrage yi, kenn invité wu leen.
Da nga jàpp ne
Feuilleté leen, feuilleté leen, ngeen xool histoire, ngeen dem rek xool ba muy joxee médical ni mu meloon ak Ahmed. Bi muy xeex ak Aliou. C'est-à-dire que dafa am yoo xam ne nag waruñu ko jàngal suñu jeunesse bi. Bu ko Sonko defee dama koy wax, am na yenn kàddu yoo xam ne gis nga fi ñu toll nii. Xool leen jeunesse bi léegi, dafa mel ni dañ leen manipuler ba dañ leen bëgg a def ay robot. On les commande ñu def, mu leen def ñu def, te loolu baaxul si dëkk. Ay tension yooyu Sénégal loolu am fi woon.
Mais pourtant manipulation yooyu lu ci ëpp coalition Yewwi Askan Wi lañ koy ji.
Waaw, mais bu ñu koy jiiñ Yewwi Askan Wi tamit, Ñoom si boppam, ñoom ñu yor nguur gi.
Yéen Yéen lañ jox suñu
La responsabilité, c'est l'État. Mais askan bi yorul dara, yow askan bi yorul gendarme, yorul police, Yorul day renseignement, yorul dara.
bàyyi.
Mu loolay wan ni que man dama naan pouvoir bi mooy opposition léegi. Dafa mel ni Yewwi léegi moo yor pouvoir bi. Pouvoir bi ko opposé.
D'accord.
Loolu xool loolu.
Mais Lat Diop moom ay ñombe dëgg la wax.
Waaw, mais ay njombe sax.
Am ni loolu moom dama si d'accord.
Je suis pas d'accord. Man mun naa d'accord.
Mais ñombe dëgg am nay baat yoo xam ne ku yor nguur war ko wax.
En tant que responsable.
War ko wax.
Am nay baat yoo Même keroog dégg naa kii wax ba utiliser.
Il faut être responsable. Moom benn dafa violé.
Waruñu ko.
Violé article 61. Dem def ay meeting, dañ ko war a arrêté mu dal ko. Def na fa meeting te du yoon.
Non, nguur président Macky Sall.
Ah moom.
Nguur
Dama lay wax benn affaire, nit ki lu lay xeebee.
Bokk na si mu gën a lajj.
Kam fu ñu waxee Dañ ko xeebee.
si la bokk.
Man dama ko gis ni borom xam-xam la, jàng na, mais li Kiser boobu waxoon rek moo si nekk laay dellu si waat. Nee na en Afrique, nous avons beaucoup de diplômés mais peu d'intellectuels.
Ñu daaneel.
Gars yi laaj ko, mu ne bu ñu waxee rek nga rus.
D'accord.
Bu ñu waxee rek nga rus.
Am na solo Eva, ñu xooli bës bi ci
Tey ñu jeexale ak Yewwi Askan Wi rek.